Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Vidéo tey bi nag nekkati na vidéo bu ama am solo. Dafa mel ni nag mbir ya ma ngay gën a leer, kii di président Ousmane Sonko candidature am, ndax kat gàllankoor yi nga xam ne nag daal di nañ ko koy teg boobee ba léegi depuis 2021, fi nga xam ne jaar na fa, mu nekk mbir yu doy waar lépp nag mu daal di koy jaayante ba daal di siy génn ba nii nii nag ni ñuy waxe ak yéen, candidature président Ousmane Sonko ba léegi en cours. Li koy tere nekk candidat, bu ñu sukkandikoo si ay xibaar yi nga xam ne daal dinañ koy jot, ba léegi gisatuñ, gisaguñ ko. Amul benn article nag boo xam ne nag daal dinay daaneel kii di président Ousmane Sonko ngir mu nekk candidat. Kon ba léegi moom daal mu ngi si course bi ngir nekk candidat bu élection présidentielle 2024. Ñi nga xam ne nag laale nañ si mbir yi ngir nag bëgg koo gàllankoor, ku si mel ne nag ki nga xam ne nag moo di Badio Camara ak ki nga xam ne moo di juge Maham Diallo mi nga xam ne nag sa début ba la woon. Loolu lépp tamit dinañ si dikk ak ay révélation ak ay jàngat yu ama amam solo yi nga xam ne def nañ ko, dinañ leen ko dégtal léegi léegi. Di leen wax comme niñ koy waxee rek, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné. Bu yàgg bu fekkee yàgg nga nu suivre tamit, de like vidéo yi, ndax tamit loolu dina si am solo lool. Ñu daal leen di dégtal révélation yu ama amam solo yi nga xam ne daal dinañ ko si def ak ay jàngat. Yaa ngeen jëf.